Li ëpp ci bateau yi taxaw. Bi bateau yi taxawee, nappkat yi ngi gis jën. Bu nappkat yi gisee jën, kenn ci ñoom dootul jël gaalam di ci yeb ay nit di leen yóbbu, parce que ñaar la rek: soit bateau yi débarqué ak ay jën, wala bateau yi embarqué ak ay nit. Te bu bateau yee ngee débarqué ak ay jën, kon waratuñu embarqué ay nit di yóbbu. Léegi nag, man sama xalaat ci Abdou Mbow ki ñoñam, xam nga lan la?
Lan la?
Dañu war a tas seen parti bi. Laaj ma li tax.
Li tax?
Penda, APR, situation bi mu nekk menace la ci sécurité wu réew mi ak ci intérêt réew mi. APR parti la boo xam ni ñoo nekk ci bopp majorité à l'Assemblée nationale. Seen président bi ma nga ca France di fayeeku xaalisu France, di liggéeyal Macron. Macky moo doon présider conseil de sécurité barki démb, tey ba nga ca wetu Macron toog. Léegi xalaatal suba Diomaye bëgg rompre benn mbir ak benn entreprise ak wala ak France, mu war a jaar assemblée. Pour yow, député APR yi, lu ñuy voté te Macky Sall ca wetu Macron?
Xanaa non.
Voilà. Kon à partir de ce moment rek, APR danger la ci ñun. Ñaare, Macky bàyyi APR, keneen yor APR, wala ñu dissoudre APR.
Macky moom su bàyyee APR, la mooy des APR?
Dara.
Macky bu mu bi mu présenté wulee rek, teg fi jiital ki nga xamante ni moo di Amadou Ba, gis nga yëfi fu mujj.
Donc mooy loolu. Beneen bi, ñoom bëgguñu réew. Ousmane Sonko def benn poste di wax ak benn député bu bokk ci majorité bu ko interpellé. Yow nga dàq ki war a yore xaalis bi yore réew, nga ne ko doo fi ñëw. Maanaam vote budget bi du am, marathon budgétaire bi du am. Lu tax? Ousmane Sonko bind na tontu benn député bu tudd Guy Marius Sagna bu bokk majorité ca Facebook. Sonko ba léegi waxagul ak assemblée.
Ah mais ba mu leen tontoon tamit, ci boobu le tontu dafa mel laaxal tontuwaale na leen tamit indirectement.
Waa léegi loolu Waa léegi loolu day tax penn nga jël réew mi en
mu waxee. Parce que su waxee ba ni leen bu fekkee ni texte yi changé wuñ ko, dina amal li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale, mais du ko defee foofee ci Assemblée nationale. Loolu kay tontu na leen nag. Ñoom gis nañ ci seen bopp.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga ba léegi Sonko waxul Man xam nga lu ma d'accord.
Ndax ñoom ñoo nekk assemblée te ñoom la Sonko war a Oui.
Bu ko Sonko defoon, bu député yi ñëwee ñu dàq leen, waaye Sonko defu ko.
Mais est-ce que Sonko waroon na ko wax sax moom?
Politique la. Est-ce que du cokkaas gee waral fi mu toll ñu conformé wu? Xam nga réglé nañ problème bi, ñu ngi koy réglé nii.
Ñu ngi ci.
Est-ce que du lii la bëggoon? Mooy li ma la wax rek, Sonko moom day politique nekk en avance.
Wala est-ce que du ñoom ñoo ko bañ a may loolee mu bëgg def?
Waaw, am na.
Moo tax mu jaral leen peut-être ñu bëgg accélérer les choses.
Am na ku ma wax nag na ma Sonko, opposition bi bëggul mu def déclaration de politique générale. Waaw, ndax daf ciy boolaale état des lieux wu seen gestion.
Mais loolu Abass Fall wax na ko avant-hier, émission Point de vue bu RTS 1. Suivre naa ko. Nee na Ousmane Sonko buy amal li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale am, du bokk ak déclaration de politique générale ñi baaxoo di gis. Ndax nee na d'abord Ousmane Sonko dina dikkaat ci li nga xamante ni moom moo di bilan wu Macky Sall, laataa mi projeté wu ci ñoom li nga xamante ni moom lañ dippee seen projet bi tax Sénégalais yi wóoru leen ba porté leen à la tête de ce pays. Mais loolu, est-ce que du rejoindre li nga xamante ni ñoom député yi loolu ñu ngi ko doon wax que ni Ousmane Sonko sawarul dëgg-dëgg ci li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale pour ñaari mbir? Bi ci jiitu bokk na ci déclaration de politique générale, ku ne xam na ni dafay jël temps trop. Groupe parlementaire ku ci nekk am sa temps de parole ak li nga xamante ni moom moo di seen laaj, et que peut-être moom temps boobu yëpp du am assez d'arguments pour mun ko utiliser. Est-ce que quelque part bu ñëwee ak stratégie boobu, du dafa bëgg fàtt trou nga xamante ñoom jàpp nañ déjà loolu bokk na ci lu tax mu ragal a ñëw janook député à l'Assemblée nationale?
Xam nga communication moom wan na leen ne moom moo leen ci mën, moo leen dàq maam, moo leen gën a pànk communication, ragalul loolu. Man gëm naa ni.
Mais temps opposition tam may ñu ko dara de.
Waaw, loolu moom dëgg la, mayuñ ko dara, mais man gëm naa ni dana def l'une des meilleures déclarations de politique générale. Buñ su ko defee rek dinañ ci waxtaanaan koom rek lay def. Non seulement bés bu beqee, man daa xam naa ay looxoor yu fi gars yi bàyyoo xam, bés bu ko Sonko tegee table, Sénégalais yi bañ yi.
Loolu benn point la. Beneen point bi moo di ñoom aussi ci seen gis-gis jàpp nañu ni, wala bokk am na ñenn ci ay analystes sax yu jàpp ni Ousmane Sonko defagum actuellement déclaration de politique générale lu nga nelam pour deux raisons.
Dafa wax ni ci conférence publique bu noo def, moom moo wax ouvertement que ni projet bi ñu ngi ci, dina pare en septembre. Beneen point bi aussi tamit, su fekkee ni moom dafa bëgg def déclaration de politique générale ci jamono yi nga xamante ni ñi ngi naan war nañ jëm ci ab dissolution et que ñu amuñu majorité à l'Assemblée nationale, ndax kon du gën ñu dàq yëf yi, comme que wax rappelé na ko, amul benn délai bu ko tënk, heure bu ko soobee mun nañoo def déclaration de politique générale am, ndax tamit du gën ci moom tey ji mu toog ba ñu dissoudre li nga xamante ni moo di assemblée, mu amal li nga xamante ni moo di déclaration?
Man de sama appréciation mooy na bàyyi bañ tas assemblée, ndax man jàpp naa ne assemblée bi mérité wul déclaration de politique générale nguur gi. Assemblée bi, ñi ko composé nekkatuñu à l'image des Sénégalais. Majorité bu fa nekk ute na ak majorité bi mujjee feeñ ci scrutin bi, parce que ñi minorité assemblée ñoo majorité ci élection présidentielle à 54 %. Kon tendance bi soppeeku na. Donc à partir de ce moment, assemblée bi nekkatul à l'image du peuple bi, ute na quoi, am na décalage.
Da ngay rejoindre Mimi Touré li mu wax.
Bien sûr, man je suis d'accord à 100 %. Loolu maa ko njëkk wax Mimi sax ci benn émission ki kenn xam naa daf maa plagiat. Wax naa ne assemblée bi amatul légitimité populaire, population bi jóge na entre 2022 ak 2024, population bi changé na.
Mais loolu, est-ce que dinañ ci gën a am certitude ci échéance yi nga xamante ni ci lañ jëm, Cheikh bi?
Waaw, buñ ca demee dana leer. Man de gëm naa ni nguur gi bu demee Assemblée nationale dana am majorité confortable.
Ak li coow li ba dee nii yëpp.
Waaw, dafa mel ni sax loolu la gars yi sentir, moo tax ñu bëgg gaawal dugal seen projet de loi boobu. Xam nga député lañ, leb nañ. Bi leen Macky bëggee tas, dañ ko ne dañoo am ay bor. Mag xam nga Diomaye moom du leen fayal seen bor yi. Abdoulaye ba mu tase woon assemblée ba da leen fayaloon seen bor yi. Diomaye du ko def.
Mais proposition de loi bi député yi bëgg dugal nag, de ce fait Diomaye du amati benn pouvoir pour dissoudre assemblée saa yi ko neexee.
Buñ ko defee, askan bee leen di dissoudre, askan bi moo leen di dissoudre. Wër na Yàlla, yow ñii dañuy fontoo, dañuy yow penn yaakaar nga assemblée bi ñun ñu ba ko mu continuer. Assemblée bi nga xam ne moo gën a médiocre ci législative yi ñu fekkee yëpp, kii kenn nañ ko tas rek. Lu waay xam maanaam lu golo xam bootee ko doomam.
Alors Lu weesu Abdoul Mbow, Abdou Latif Coulibaly moom également joxe na gis-gisam ci li nga xamante ni moom moo di 100 jours yi.
nañ leen tas rek.
Ñoom daal, ñoom ñëpp daal ay critiques la ñu gën a mën a apporter. Mansour Faye également, gis nga ko, moom également critiqué na li nga xamante ni moom moo di ko jéego yi nga xamante ni régime bi teg na ko ci 100 jours yi. Ki nga xamante ni également tamit moom moo di le président Bougane Gueye Dany, moom également def na communiqué, mayu leen dara. Dem na sax ba ne Ousmane Sonko ca suuf la mu ca mujjee bind moo di fen du pexe. Et que jàpp na ni régime bi da leen rek mooy seen point fort, mooy traquer li nga xamante ni moom moo di secteur privé bi ci wàllu impôt.
Bon, bu dee nu mu tudd Abdou Latif Coulibaly moom war naa am kersay wax. Abdou Latif dafa am lu ñu jaayoon, intégrité, le peuple d'abord, àndul ci lu bëri. Ndekete yooyaay moom li mu logul woon rek a taxoon mu doon wax. Bi mu logee dafa noppi. Abdou Latif 12 ans yëpp dafa log, kenn dégg ko. Xam nga bi mu logatul nga ko dégg, bu logaatee noppi. Abdou Latif moom ndekete bu logee noppi, bu logul wax. Waaw, gis nga ko, xam nga fan yi génnaat na. Am na beneen waaye itam gis naa ko fan yi, moom it mi ngi génnaat.